Ñuy teewlu ci KS TV, nuyu nañu leen bu baax a baax, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci seen xew-xewu bésu tey bi, tombeeg nag 2 fan ci weeru avril atum 2022. Ñu fas yéene ko doore ak mbirum Seynabou Ka Diallo, di ab étudiante bu ñu faatoon ci université Gaston Berger bu Ndar. Moom moomee nag, ñaar ñi nga xamante ne nag ñoo ko faat, ñoom ñëpp day étudiant yoo xamante ne ñu nga ca bile université, daal nañ leen nag mujj déféré gannaaw ab enquête boo xamante ne police def na ko ba teg leen loxo. Ñu leen di toppee association de malfaiteurs ak li nga xamante ne moom mooy recel de cadavre. Seynabou Ka Diallo, ci fàttali, ñu ngi ko fekk mu faatu 25 ci weeru mars ba leen ñu génn, foo xamante ne nag sorewul lool fa nga xamante ne moom mooy bile université. Enquête ba nag mu ngay wéy. Wàllum football, lu ñeel ni ki démb li nga xamante ne moom mooy tirage au sort bi ñu doon amal ci réew mi ak Qatar, ki nga xamante ne nag moom mooy entraîneur bu Pays-Bas bi nga xamante ne moom mooy Louis van Gaal, moom moomee nag daal dinay wax ci li nga xamante ne moom mooy bile tirage. Nee na xamul da nga xamante ne noonu la Qatar di jouer, réewum Sénégal itam naka noonu, waxatuma laa sax Équateur, waaye nag xam na ne am nañu ay adversaire de taille. Li nga xamante ne moom mooy groupe A boobee, sélection bi daal dina ci nag, bile sélection nag daal dina ci am ab gis-gis. Jàpp na ne nag bile tirage au sort amul lenn loo xamante ne war na ko ci mën a wax. Amoon na ab voyage bu mu amaloon fii ci diwaanu Sénégal ci diirub 2 at la toll, waaye nag xam na ne fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal mën nañu football bu baax a baax. Waaye nag moom mi nga xamante ne tamit mooy entraîneur bu Pays-Bas danay xam ne ni bëggoon na ay at yu ñu génn ki nga xamante ne moom mooy Sadio Mané daal di ñëw ca équipe ba nga xamante ne moom la yoroon, mu nekk nag Manchester United, waaye nag Sadio Mané dafa dem ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni adversaire. Ak concours récital bu Coran ci àdduna bi yëpp, maanaam nag concours international de récital de Coran fi nga xamante ne moom mooy ci àdduna bi, El Hadji Cheikh Dia moo daal di nag représenté réew à Sénégal fa nga xamante ne moom mooy ca Dubaï. Ajuma 1 fan ci weeru avril, maanaam ni ki démb la dem fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Dubaï ngir nag teewe bi le concours parce que ne tàmbali tey nekk 2 fan ci weeru avril atum 2022. Bi leen ndaw nag di El Hadji Cheikh Dia, am lu toll ci 15 dong, nekk élève ca daara El Hadji Cheikh Dia bu nekk ca diwaanu Touba, daan nay nag ràññee ko bu baax a baax ci li nga xamante ne moo nekkoon prix Sénico fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag moo juróom li nga xamante ne moom mooy ñaareelu place li nga xamante ne moom mooy grand prix Sénico. Moom moomee nag dem na ci réewum Dubaï ngir teewal Sénégal ci bile jongante. Ab benn soxna bu yor ab restaurant lu ñu daal di nag agressé ci guddik talaata jàpp àllarba ba 2 heures du matin jotee fa nga xamante ne moom mooy ci doonu Cambérène. Benn taximan bu ko yeboon moo ko def jëf ju ñaaw joojee. Gannaaw rek bu mu duggee ci oto ba, moom soxna soosé nga xamante ne moom mooy MD yor na xaalis bu takku, jóge fa nga xamante ne moom mooy ci cité Alioune Sow, yoroon fa ab restaurant, di ñibbi nag jël bile taxi. Taximan ba nag ca rétroviseur ba la ko gisee muy génn ay koppar. Noonu nag la def dem ca yoon ba nag daal di continuer ak moom. Bi la soxna nag gis ne nag dafay changer li nga xamante ne moom mooy yoon, mu tijji oto bi daal di tëb, waaye nag terewul benn yoon taximan ba jëlul xaalis bi, waaye nag jël na li nga xamante ne moom mooy téléphone am daal di daw. Ab enquête la ñu tijji, teg loxo bi la taximan, daal nay weddi ba mu set. Ca gannaaw ba nag la daal di nangu. Jamono ji daal nañ koy defeere ca parquet ba. Seentu weeru koor fii ci diwaanu Sénégal, ni ki démb nag lu kuréel gi nga xamante ne moom mooy saytu weeru koor bi daal di nag fësal ab communiqué boo xamante ne nag dañuy xam ne nag li nga xamante ne moom mooy weer bi daal nay feeñ ci yenn diwaan fii ci diwaanu Sénégal ak sous région bi. Mu nekk nag ajjuma 1 fan ci weeru avril. Loolee nag monde musulman bi, rawatina ñu nekk sous région bi, tàmbali dañ nag di woor ci bésu tey bi. Fu mel nag Arabie Saoudite, Koweït, Palestine, Côte d'Ivoire ak fa nga xamante ne moom mooy Cameroun ba ca Éthiopie woor nañ ñi ki tey. Waaye nag fii ci diwaanu Sénégal, samedi ci 1 fan ci weeru avril bi nag la ñu daanee nag fas yéene tàmbali li nga xamante ne samedi 1 fan ci weeru avril la ñu fas yéene nag séntu li nga xamante ne moom mooy weeru koor. Samedi 2 fan ci weeru avril la ñu fas yéene nag séntu li nga xamante ne moom mooy croissant lunaire. Réew Mali la ñu dem, ay opération yu am solo la ñu fa defoon nag. Armée malienne moo amal li ni mel. Ajuma ci ngoon la fësal ab communiqué boo xamante ne nag da suy joxe yile xibaar. Nee na nag ci yooyu opération antiterroriste nga xamante ne defoon nañ ko, 200 doomi aadama ak ñett daal dinañ leen nag faat. Mu nekk nag ay groupe armé terroriste yoo xamante ne nag ñëwoon nañ ci réew Mali di fa amal ay ñaawteef. Yooyu opération nag ñu amaloon ko ci zone sahélienne bu centre bu Mali, maanaam nag ca digg dëkk ba. 23 jàpp 31 ci weeru mars bi la ñu amaloon yile opération nga xamante ne nag Amoon na tolluwaay bu baax a baax mu amoon ca fa nga xamante ne moom mooy ca Moura, diggam ak li nga xamante ne moom mooy nord est ba, daal di def 17 kilomètre. Ci loolee ndax ñu ngi xamal ne 200 doomi aadama ak ñett di ay combattant ñoo ci nag faatu, ñu nekkoon ñi ci ëpp di ay terroriste. 51 daal dinañ leen nag teg loxo ci yooyu opération nga xamante ne nag fekk nañ ci ñoom lim bu takku ci ay armes ak li nga xamante ne moom mooy ay munitions. Communiqué bi tukkee ci armée malienne ñoo ko daal di xamle. Ak tàggat yaram ba tey, lu ñeel li nga xamante ne moom mooy bile Coupe du monde am fële ca diwaanu ak Qatar, réewum Sénégal ak Pays-Bas ñoo nar a def nag li nga xamante ne moom mooy match d'ouverture bi jëm ci bile Coupe du monde. Maanaam nag ñoo nar a njëkk football ci bile match. Réewum Sénégal nga xamante ne nag bile yoon mooy ñaareel bi muy def match d'ouverture, mu nar a daje nag ak Pays-Bas, mu nar a nekk 21 ci weeru novembre bi ñu dëgmal, bu 10 heures jotee la bile match fas yéene am. Sénégal, ni leen ko waxee nag, bile yoon mooy ñaareel match d'ouverture. Bu ci njëkk mu ngi ko defoon atum 2002 fa nga xamante ne moom mooy ca Corée Japon, Sénégal dooroon réewum France ba nu dajee. Pape Bouba Diop moo dugaloon nag bile but. Di fàttali nag Sénégal, Coupe du monde Qatar 2022, mu ngi bokk nag ci groupe A bi nga xamante ne Pays-Bas moo fa nekk, Qatar, Équateur. Ñu nekk nag ñeenti équipe yoo xamante ne nag ñoo nar a jongante ci li nga xamante ne moom mooy match de groupe yi. Jërë ngeen jëf yéen ñu doon teewlu ci KS TV Sénégal. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Di leen wax nag ngeen wéy di suivre programme yu KS TV Sénégal. Bu leen fàtte abonné ci suñuy page te ngeen nag bës cloche de notification bi ngeen jot bépp vidéo bu KS TV Sénégal dugal. Jërë ngeen jëf.